Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, Abdoulaye Diop Gandigal moo ñëw di leen defal vidéo ba léegi rek wàllu xam-xam. Abdoulaye Diop Gandigal, ko soxla ay numéro contact am: 77 672 33 84, 77 672 33 84, 77 396 47 86, 396 47 86, wala 76 681 74 63, 76 681 74 63. Ku bëgg ku la seetal ci téléphone ak foo mën a nekk ci àdduna, bu soobee Yàlla, boo wootee des na la seetal ak loo bëgg ku la ko seetal ak lu mën a doon rek. Yaa xam tukki la, yaa xam koo bëgg a takk la, yaa xam nga bëgg a booleeg nit seeni alal ngeen def associé liggéey dara wala nangam nangam, yooyu yëpp loo ci bëgg a xool rek ak yu ma tudd. Moom seet moom dafa bari, mais dafa yaatu. Moom loo bëgg a seet rek, loo mën a doon rek, may na la ko seetal incha Allahu taala ba mu leer la. Wala nga réer sa date de naissance, comme ñun suñ bokki Bawol Bawol yee ak Saalum Saalum yee jëm àll bi nga xam ne duñ déclaré, nga xam ne sa date de naissance xamoo ko te bëgg koo xam, yooyu yëpp boo wootee danañ la ko mën a génneel incha Allah, génneel la sa bisu juddu baak say sarax ak sa yëpp, ñu wax la ko incha Allahu taala ba mu leer la soob Yàlla. Yooyu yëpp danañ la ko mën a seetal incha Allahu taala. Kuréel biddiwam wala burjam, muy siñam, yooyu yëpp dañ la ko mën a leeral ba mu leer, wax lay baax ci yow, bis yi baax ci yow, say couleur ak sa yëpp, ñu wax la ko incha Allahu taala. Tarawaan ak ñi nga xam dañuy wër tur Yàlla, tur Yàlla bi déggoo ak yow ak yooyu yëpp, soow Yàlla may na la ko tegtal ba mu leer la nañ incha Allahu taala. Boo jàppee rek diir bu gàtt nga daal di gis résultat incha Allahu taala. Wàllu garab yi itam bu leen ko fàtte, Abdoulaye Diop Gandigal, fajum cosaan mi, bu leen ko fàtte. Képp koo xam ne dangaa nekk Dakar wala Touba, boo wootee itam am jàngoro, jàngoro ju mën a doon incha Allahu taala, boo wootee dañ la wax suñuy garab fu mu nekk ci Ndakaaru ak Touba, nga dem fa jël say garab. Fu la gën a jege nga dem fa jël say garab. Am na Ndakaaru, am na Touba, ci ay place yu wuute yoo xam ne xëy na boo wootee dana am bu la ci gën a jege, nga xam buñ la tegtalee rek foofu da ngay dem rek yow jël say garab incha Allahu taala. Yàlla defal la jàmm. Ko defee kon noo ngi fi ngir yéen incha Allahu taala.